Réew mi ci musiba gu rëy. Enquête ne ñeent ci ñoom ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi ci réew mi. Am na itam ñeneen ñoo xam ne dañoo amee woppi dënn yu garaaw, te ñoom ñëpp ñu ngi ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej. Yéeglekaay bi ne la ñu nemmeeku nag waxtu wi ci jamonoy mbas mi ci Sénégal mooy ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy wasin ay prématuré, te waxtu wi ñi ñuy césarienne bëri na. Enquête yamu ca, ndaxte nee na jigéen yu wéeru li ba noppi am yaram, am diabète ak asthme, mbas mi ci réew mi ngi leen di def lu dara jarul. Ba tax professeur Abdou Aziz Diouf ne ñàkk wi kott moo leen mën a muccal ci mbas mi ci Sénégal ba musiba gi wàññeeku. Les Échos ni Covid 19 baa ngi def lu dara jarul ci réewum Sénégal, ndax lu toll ci ñeenti jigéen yu wérul la faat ci Sénégal, yeneen 19 bokk na ci ñoo xam ne ñu ngay nàmpal waxtu wi dañoo amee mbasum Covid 19 bi, te ñoom ñëpp ñu ngi seen ñetteelu weer. Vox Populi ne déggoo ma de, ñeenti jigéen ñi woon lor ñoo ñàkk seen bakkan ci mbas bi ci Sénégal. Laas ne 1 million ak ñeent ci ay grossesse non désirée moo am ci àdduna wërngal këpp, te lu toll ci 12 jigéen waxtu wi dañoo amee jafe-jafe ngir def seen planning familial. Problème yi démarré na de. Le Quotidien ni njàkkare gi bëri na lool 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 ci yorinu mbas bi ci Sénégal, ba tax docteur Daouda Ndiaye di woo ñëpp, rawatina kilifa yi ngànk paj bi ci Sénégal, ngir ñu gën a dooleel angaaru aéroport Léopold Sédar Senghor. Professeur Abdou Aziz Diouf ci yëglekaay bi ne jigéen ñi wan lor ci Sénégal waxtu wi kon ci musiba dëgg nag la ñu nekk. Ibrahima Amirou Dem ne état bu Sénégal mu war a jël na courage am ba dakkal lépp loo xam ne ay ndajale jëm ci wàllu diine ci Sénégal. Critique ne 656 ñoo am yees woppi Covid 19, juróom-ñett nit ñàkk seen bakkan, 63 nekk ci sow taas, 484 wér ci mbas mi ci Sénégal. Yëglekaay bi yamu ca, ndaxte dellu na ne waat ni 22 jigéen yu wan lor ñoo amee mbasum Covid 19 bi, bokk na ci ñaar ñoo xam ne dañuy nampal, ñeneen ñeent ñàkk seen bakkan. Source ne léegi nag bakkan yu rot ci mbas mee ngi wàññeeku benn par benn, waxtu wooyu nag woppi Covid 19 ma ngay yokk bés bu nekk. Le Témoin ne ginnaaw ñetteelu vague mbasum Covid 19 bi ci Sénégal ne faax, bés bu nekk ay bakkan di rot ci mbas mi ci Sénégal, bés bu nekk li muy di gën a yokk ci mbasum Covid 19 bi. Waxtu wooyu nag am na yenn ci askan wi yoo xam ne bul faale dëgg nag la ñu samp ci mbas mi ci Sénégal, ndaxte ñoom lépp lu di digle bàyyi ko ci kër docteur yi sàmmante wuñu ak moom. Am na sax ñenn ñuy dem bay wax ne mbas mi ci Sénégal gëmuñu ko. Las ne ginnaaw woote Ousmane Sonko njiitu Pastef jëm ci ndawu Sénégal yi, Pastef bu Ndakaaru ne ginnaaw kàddu gi jëfa ci topp, ndaxte Barthélémy Dias nee na duñu nangu mukk dem ci période contentieux yi te jotuñu ci fichier électoral bi. L'info ne Ousmane Sonko ki gaayam teral nañu na seen kàddu ginnaaw nju jaajunu ne état bu Sénégal moom la nekkee ginnaaw élection yu dëgmal ci Sénégal. Vox Populi ne Abass Fall ak Barthélémy Dias nee nañu njuuj njaaj yi nag yi état bu Sénégal nekkee ci élection locale yu dëgmal na dakk. Abass Fall ne ñun ay républicain lañu, waaye nag loolu dafa am fu muy yem, ndaxte nee nañu seen ak seen yelleef duñu ko négocier, xanaa kay foq di lañ koy def saa wu jotee. Barthélémy Dias Ibn Jean Paul Dias ni ñëpp ñi nga xam ne amuñu carte CEDEAO nañu dem bindu ju par la force, su jaree bloqué commission bi sax nañu ko def. Yéegle kaay bi ne waaye tontu du forox, ndax waa Force républicaine tontu nañu Barthélémy Dias ak Abass Fall bi gontey démb janook taskatu xabaar yi, ndaxte nee nañu opposition bu Ndakaaru xam nañu élection locale yi ñu dëgmal mën a suñu see am ndam ba tax ñuy tëbaka daanu. Walf Fadjri Ousmane Sonko njiitu Pastef ak Khalifa Sall maire bu Ndakaaru ba woon waxtu wi kon mel nañu ni muroog sow, ndaxte ñaari gaay ni ñoo fas yéene ànd jëm ci élection locale yi ñu dëgmal ci Sénégal. Critique ne APR nag ma ngay gasal boppam kamb jëm ci élection locale yu dëgmal. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall ak roppalaan bi mu jënd barke Demba Ndiaye ak angaaru 3 milliards yi nag moo jur coow lu rëy ci pénc mi ci Sénégal. Le Soleil ne coow li kay fa mu jolli mooy ginnaaw série Infidèle bi, beneen série ngi jur coow lu rëy ci Sénégal di Cirque Noir. ONG Jamra nag ci tànkam la nekk ngir bañ ñu tasaare ko ci Sénégal. Vox Populi ne Cirque Noir nag ñoo gën a dee tous tasar, ba tax waxtu wi police nag seen tànk la ñu nekk, moom producteur bi ak acteurs yi. 23 doomi Nigéria la ñu jàpp waxtu wi te ca mbaaw la leen tegee loxo. Laas ni xale bu jigéen bi doon composé tantam ji ci bac bi ak tantam bi ci boppam, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Vox Populi dañuy def lu rëy nag ci baccalauréat ren ji mooy lycée scientifique d'excellence bu Diourbel, ndaxte nee nañu ci bacu ren bi 100% la ñu am, te ci 59 élèves yi 58 yëpp am nañu mention. Ñu bàkku jëm ci làmb ji sunu làmb. Yëglekaay bi ne arène nationale bu Sénégal kan lañ ko war a dippee ci diggante Mbaye Gueye Tigre de Fass ba woon, Falaye Baldé, Fodé Doussouba, Boy Bambara ak Falang. Malick Thiandoum ne bu dee am na ku ñu war a tuddee arène nationale bi du kenn ku dul Falaye Baldé. El Hadj Bécaye Mbaye ne bu doon day tànn ci ñii ñëpp, Mbaye Gueye Tigre de Fass ba woon lay tànn. Birame ñi ngi ne Mbaye Gueye Tigre de Fass ba woon yeeyoo na ñu dippee ko arène nationale bu Sénégal. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ne déedéet, ndax nag arène nationale bi bu dee am na ku ñu ko war a dippee, Falaye Baldé bàyyi Ama Baldé lay doon. Aboubacrine Samba ne arène nationale bi nag war ñu ko dippee benn tur, li war dëgg nag mooy ñu bàyyi tur bi fa nekk di arène nationale bu Sénégal. L'Observateur ne benn xale bu jigéen la faram ëmbal mu yàq ëmb bi ñu fëgg ko ci kaso bi, mais da ngay seet loolu rek.